Waaw, man maa ngi wax njëkkate, man ci air bi laay wax. Ci lu ngeen nekk? Sama photo octobre rose bi dalaa bëgg a taf, mais mooy loolu. Ci lu ngeen nekk? Yéen ci jàmm? Namm naa leen. Naka seen matinal, doom nday? Waa, dégg nga lii, kontaan naa ci yéen de. TikTok bi de rose na. Laa ilaaha illallah. Wax fa dëgg Yàlla, franchement parler. Waa, Fall élégance ngi nii, Fall ngi nii toog. Fall de dafa liggéey woon, mu ngi nii di doog a wàcc fa tubaarikàlla, macha Allah. Xam nga Fall moom dafa am métier te jabaru sàcc du yendandoo. Vraiment amuñu benn nëbboo. Ci lu ngeen nekk nag? Namoon naa leen. J'espère que vous allez très bien, merci. Penda bu rox, nuyu naa la, kontaan naa ci yéen de. Toile bi rose na de. Laa ilaaha illallah. Nee naa leen du yomb de, barki Serigne Touba du yomb. Surprise yi, xam nga fi mu toll nii, tim bi dañ may dànkaafu, dañ naan ma roxu surprise, noppil bu rëccle. Mais xam nga man sama xol a rafet. Kii lu mu wax, Maam Njaay, ndeysaan, noonu laa ko nammee. Tey dama koo séen mu taal, barki Serigne Touba Mbàkke. Xolal, dama koo séen mu taal, ma soulagé wu fa tubaarikàlla. Sama raq jooju dama koo séen mu taal, ma soulagé wu ci saasi. Man bu ma ko gisul rek damay inquiété wu. Wax fa dëgg Yàlla, bu dee moom mu ngi ci jàmm rek, sama waa jooju. Kii nee na waxal ci yaay yi defar. Boo amee sa problème ak sa yaay nga lijjanti ko. Yaay yi yërmande, bañ a wax seen doom dëgg. Loolu yow boo amee sa yaay, yaag sa yaay bu ngeen amee problème, toogal nee ko yaay ba mu ñëw, nga ne ko mënatuma, li may joxe metti na. Yaa ngi dégg? Nekkuma bàjjanu gox, nekkuma bàjjanu gox. Yaa ngi déggam? Kii nee na toj toj la fi wax. Maam lan la wax noonu? Waa dooti ñaana mën naa la. Maam de ku neex la rek, ku weddi wéttaliku. Xam nga la wog de saa da leen di jox liggéey. Xam na ne toile bi fan yi amul liggéey. Ma ne ko ci nii mbaa da leen a joxati buloo. Ah waa, dëgg la de, ku sa xol tàng naanal galaas. On dirait qu'elle a divorcé. Ah bon? Maam Ndiaye yéen lay kokkali rek. Maam de ay waxam bu leen ci sori. Maam de barki Seydina Muhammad, ay waxam neel unhu rek. Nee naa la mook fu bàmmeel yéen lay joxati liggéey rek. Boo demee, est-ce que amul lu muy waajal? Xam nga maam moom ku neex la rek, dafa mën a marketing. Xam na ne toile bi wéet na, amoo leen liggéey, mu ne xaaral ma jox leen liggéey rek. La wog de ça dafa mën marketing, sama waa jooju. Bu leen ci sori de. Ay bu ngeen taalee ay panel dootoo leen ko defati de. Ay laa illallah. Promotion gàmm gi lépp mën naa nekk. Man mii sax damaa bëgg a créer bad buzz. Wax dëgg Yàlla, xaw ma nag nan la mën a créer benn bad buzz rek mu def bim. Bëgg naa sax créer fi mu toll nii. Barki Seydina Muhammad, sama octobre rose bi lu ma waay récupérer doyul. Ku ma récupérer damay pëtaxlu waale rek, sànni waale. Fi mu toll nii am naa leneen loo xam ne dama ko war a annoncé, mais il faut ma xaar am ku ma récupérer ba concentré wu ci man ba ñëpp ñëw foog ne dama koy laay fal. Bu ko defee ma pëtaxlu rek dugal loolu. Yéen a gis léegi Fall tubaarikàlla stratégie bi mu jël. Ah, démb dëkk bi dafa yëngu rek, ma pëtaxal sama flyers. Bu dëkk bi gënee tàngaat, ma amaat lu ma leen pëtaxal. Dama ko pëtaxal même pas 20 minutes, ma am xaw ma ñaata 59 000 vues. Xaw ma damaa joom mi sax, dama jaxasoo léegi. Esprit américain vraiment, wax dëgg Yàlla. Njëkkate daal lépp xel a koy def. Dëgg neexul. Di leen kontaane rek, di leen wax fa tubaarikàlla. Faala ngi nii, yalmin bi, le seul et le unique, le number uno, doomu Pikine bi, doomu Aleya bi, rocc rek jam ku dee sa yaay juraat, le seul et le unique qui donne les wak, qui a des travailleurs sans salaire. Wax fa dëgg Yàlla, faale ngi nii toog. Ngeen ñu nar a dëbbaat réew mi nag ba mel ni bëgg a jóg suul. Nee naa leen octobre bii, mois de août bii, Jëm octobre ba jëm ba septembre, dañuy fatt fépp, bal du tàq, fetal du jot. Xam nga lan moo ma gën a jooyloo ci Fall? Tey damay tagg sama bopp, parce que nag Fall miy toog jéegu boppam la. Man awma chef, te lépp lu ngeen bëgg a xam ci man, ñëw leen toog fii ngeen koy déggee ci sama panel bii. Lu ma war a wax ak yéen, dinaa ko waxtaan ak yéen. Lu ngeen ma bëgg a laaj, laaj leen ma ko, parce que nag sama jéegu bopp laa yor, sama tànku nag am sama panel bii. Bu ma rëkkee wax fa dëgg Yàlla, ñu wuyu si ma. Est-ce que yéen a ngi dégg? Lu ngeen bëgg a dégg, laaj leen ma ko. Xam ngeen ni fi mu toll nii bruit bi bari na. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi tegloo rek, mel ni ay boolu tegle, ñii sap rek, ñii mel ni ay weñ, ñii naan win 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 win. Waaye nee naa leen xolal, dara du tax ñu arrière, parce que fi ñu jëm dañ koo ñeme, te li ñuy def yépp sénégalais yi lañ koy defal. Ça bouge même pas, dara duñu xoqatal, dañuy continuer. Barki salaatul fatiha. Te nee naa leen suñu objectif 30 millions la woon. Ma xam ne noon yi bari nañ, te instant bi dañ maa bëgg a perturber, maanaam perturbation pour ma concentrer wu ci ñoom, bàyyi sama octobre rose bi. Yàlla tere ci àdduna, déedéet. Wax fa dëgg Yàlla, Fall dafa concentré wu ci sama lii nii ma dëgmal, damaa ñor dara, ça bouge même pas. Bu ñëpp génnoon taxaw it, fi ma jëm dama koo ñeme. Wax dëgg Yàlla, lu ma mës a songu daan ko, te ki ngeen àndal du ragal, ki ngeen àndal du ragal de. Pikin laa juddoo, duma ngaaka, xam naa bu ñu bojj, xam bu ñu baxal, dofuma de. Non, non, perturbation annulée. Lii laa bëgg a gis ci commentaire yi. Wax fa dëgg Yàlla, perturbation annulée, annulée. Man kenn du ma perturber yow, man kenn du ma rey, man maa doxul man ci dara stress. Wax dëgg Yàlla, ci li ma nekk nii dafa neex. Barke Sëriñ Saaliw, ñu di leen wax rek ne leen fi ñu jëm ni waa perturbation annulée. Lii laa bëgg a gis ci commentaire yi. Kon dama bëgg flyers yi na gën a saf, flyers yi laa bëgg mu gën a saf fa tubaarikàlla, macha Allah. Parce que tey imaginer ñu yëkkati suñu benn 50 millions dimbalee ko ñi cancer, wala ñu yëkkati suñu benn, maanaam sama objectif 30 millions la, mais comme dama réew osé ba fa tubaarikàlla, nee naa daal bu ma jàkkaarloo tubaarikàlla ki meilleur ki muy got, lan moo tax ma koy ñaan lu ndaw? Ma toog daal xalaataat, ma ne Yàlla, li ma ko ñaan naa ko yokk. Allo, ma ne suñu borom daal, li ma ko ñaan dafa tuuti, 30 millions dafa tuuti. Ma ne ah, naa ci yokkaat rek yeneen 20 millions, muy 50 millions. Du noonu? Te xam ngeen ne nag, wax dëgg Yàlla, yeneen bi Fall bu récolté 50 millions teg ko fii, ah, fi mu toll nag lépp ñu ngi koy def pour loolu bañ a war a mën a nekk. Mais ki ngeen àndal dafa dëgër bopp, te ki ngeen àndal du ragal. Dama lay respecté na ba nga foog ne dama laa ragal, mais man ragalu mbindeef kuy dox ci kaw ci suuf. Dofu ma nag, xam naa ki ma bëgg, xam naa ki ma bañ. Xanaa xamoo, des fois damay joxe samay info, di xool samay info fan lay senne. Des fois ma ñoddi kenn rek am lu ma la wax. Waaw, man may caga. Aha, xam nga entourage dafa baax. Des fois ngay sànni, boo sànnee nga xool. Du noonu? Fall lu mu def rek am na lu tax mu def ko, parce que duma ngaaka. Fu ma juddoo ngaaka juddoo fa. Barki Seydina Muhammad, y a plus que plus intelligente que moi. May wax rek sànni. Kay yéen a gaaw ci man, xaw ma leen de ci seen ginnaaw. Dafa am derrière loo xam ne dafa nekk ci ñoom. Man awma faux compte, parce que ñi fi ñëw ñëpp xam naa leen.
Waaw waaw, je suis fière de vous. Man ak yéen ba lëz sama faux compte yi yéen a gën ci man, yéen a gaaw ci man. Même buñ ma récupérer ndax yéen daw ma loolu, parce que man ragaluma loolu, man cagalaa faale ma ku ma récupérer, faale ma ku ma saaga, parce que nag wax dëgg Yàlla 2022 ba tey ñu ngi may saaga, mais ça bouge même pas. Je suis fière de vous, yéen rek laay topp. Bu ngeen nee weex na ma ne taal, bu ngeen nee xonq na ma ne coy, bu ngeen nee rouge na ma ne rouge na. Moytuwuma, puusuma, randatuma, tey laa leen gën a ñuuxu. Te dama bëgg nag, gis nga TikTok bii, man aw ma fi yaay, aw ma fi seef. Wax dëgg Yàlla, ponkal mu toll ni man, man Fall Élégance mi, man Fall Tenca Yaasin, Yaasin Jéen Laman Saas ma coro fay saas baag danay Amari Ngoone Sabel. Wax fa dëgg Yàlla, ni ma toll ci réew mi di xëy fajar, sama location bi ma eintragen ko, sama facture bi ma eintragen ko, samay cantine doom ma eintragen ko, di faj bu mu gàcce yi lépp nekk sama ginnaaw gi ma eintragen ko. Waaye yéen bu ngeen tëddoon ba guddi ñu ne man am naa chef ku naan ma jaaral nii wala jaaral nii, est-ce que yéen di ngeen ko gëm? Ku bëgg koo chefe nga dem nga raxasi sa lëf ba mu set. Man awma chef, maay xool lu ma neex ma def ko, maay xool lu ma sentir ma def ko. Man kenn du ma jàddaloo fii comme seen dictateur yi ngeen di def nii ci TikTok bi, naan ay jàddal fii kay ja. Ah ah, man Fall Tenca Yaasin mi, man borom maamu dammeli, man Malick Coumba Ndeela ma laa Njóob, sama maam yi tax Sénégal am indépendance, may doomi buur di sëtu buur borom 33 maam yi. Waa man kan laa war a mën a ragal man ba nga nekk man sama chef wala nga naan ma jàddal fii? Eh, fii ku an yow jëndal sa gold plastique nga masturbé wu au moins. Fall mii da ngeen koy bàyyi fulla jeeg personnalité ci dama cee judd, aw ma chef. Ku am koy conseil, ku ma bëggul tàllalal, ku ma bëggul tàllalal, demal ba caaka njaay, c'est pas forcé. Et mais nag ni may doxaleeg sama vie ak ña may de, laajuma kenn ci sama vie nan laa koy doxalee ak na ma ko doxalee. Du noonu, kenn du jouer ak man. Ku sincère ci man ma sincère ci yow, ku sincèreul ci man nga tàllal, parce que man du ma ragal. Kon nag perturbation annulée, sama faux compte yi maag yéen ba lëz. Bu ngeen nee weex na ma ne taal, parce que su ma jooyee ngeen jooy, su ma nee uu ngeen de uu. Chaque jour yéen a ngi xool lu baax ci man ngeen koy def. Yéen yéen a meilleur ci man. Wax fa dëgg Yàlla, or yi yéen yéen a ma koy takkal, iPhone 17 yéen yéen a ma koy jox, samay ket yéen a ci jàpp ba mu neex. Barki démb laa toog fii 30 minutes, 30 minutes ngeen dugal fi 1 million ak lu tegal, ba pare naan ma continuer, ba pare ngeen reewal ma naan ma continuer, naan ma on continue. Dara duma tàqaleeg yéen. Ku am sa conseil jox ko sa doom wala nga jox ko sa bopp, bu ma kenn conseiller, parce que nag ki la bëgg moom moo la mën a conseiller nga dégg ko, mais noon bu làqatoo soppe kooku mënu laa conseiller loo war a mën a dégg, parce que TikTok bi dafa bëri ay noon yoo xam ne dañuy doxe soppe, mais noon bu làqoo soppe. Man at ma ma juddu dof juddu ci, duma ngaaka, dofuma ay rob tongaluma. Ich bin sehr schlau, Frau Farguske dafa yeewu. Waaye nee naa la li ñu jëm nii dañ koo ñeme, te incha Allah président dina fier ci ñun, képp kuy tarixa Sénégal di nga fier ci ñun, parce que nag wax dëgg Yàlla dinaa def loo xam ne fii nii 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 nit defagu ko, te damaa ñeme defi, te fi ma ko teg fu leer naññ la. Te incha Allah lii nii ma lii nga xam ne moom laa simb ci sama faux compte yi laa koy jële. Kon kenn du ma tàqaleeg yéen, maak yéen ba lëz. Waaw waaw, bu ngeen ne woon léegi Fall tëjal compte bi, ma tëj compte bi. Xanaa kon ay wax day ndërmeelu, xanaa kon jeex na. Ah, defe naa ne message boobu noonu jàll na. Léegi nag soxlawu ma leen ci benn détail. Waa tuuti sama waa ji nuyu naa la. Soxlawu ma leen ci benn détail, soxlawu ma leen ci benn yaa ma ne la Maane la. E bu TikTok bi doon xaratoo, bu fekkee bëgg ngeen ma, Def leen vu et ignoré. Bu dee man lañ récupération, man buñ ma récupérer, récupérer fa tubaarikàlla. Ki nga xam ne récupéra ki créé récupération, man dawuma loolu. Man bu ma toogee sax ñu gëj maa récupérer, dama naan waa man lan la, xanaa man dañ maa fàtte. Dawuma loolu. Fu ngeen di gis ñu may taf di ma saaga, bu leen keer loolu, parce que nag bis bu ñu bi bis bii nii du yomb, du yomb. Fii ku nekk dangaa nekk ci sa bopp, ku nekk yaa ngi wane li nga am ak li nga mën. Man néew gi doole laa fi nekkal, parce que bi may nekk xale lu bari dama ko doon soxla, duma ko am. Xam naa ci li nga maanaam nga soxla te amoo, xam naa nga bëgg dépense te amoo, parce que sama yaay da ko daan ñàkk di ma yónni naan ma demal ci diw mu lebal ma. Ah oui, ah oui, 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 c'est ça qui est ça. Dama daan toog, sama yaay ne ma demal ci diw ne ko mu lebal ma 1000 francs. Des fois ma dem, diw ne ma ah ah, tey nekku fi. Kon xam nga man xam naa li ci ñàkk, xam naa li ci am. Moo tax man sama bakkan bii puukareew ma, defantew ma, histoire ma. Xam nga lan moo ma ñor? Ñi soxla te amuñu. Aw ma lu bari, mais lu ma am dama koy bokk ak nit ñi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Te ba pare dama leen di laaj leen message bi nga xam ne moom laa leen di mujjee bàyyeel, parce que dafa am benn kilifa bu mag bu ma woo ne ma dama dégg nga naan da nga bëgg kiyal sa yaay, comme génneel ko kii daal, comme li nga xam ne danga ko doon dajaleel, genre truc yooyu. Mu proposé ma ne ma naa jéem a tabax teen. Mu ne ma teen, naa jéem a tabax teen. Comme man nag miiruma Sénégal, yéen sas naa leen loolu. Xoolal leen ma ban dëkk moo soxla teen ak lieu bi nga xam ne moom moo am ndox ak ñaata lañ koy tabaxee ak nan lay demee, parce que ki ma ko wax kilifa gu mag la. Mu ne ma amul sax xaar. Te nag sama yaay day def 3 ans ci bàmmeel, te wax dëgg Yàlla yonent bi, te loolu noonu ma waxoon dama koy def. Mais nag xoolal leen ma ban dëkk la ñoom ñoo soxla teen, ñu defal ma devis, wax ma teen bi lu koy tabax ak ni koy def yépp, ma génne ko. Xaw ma nag sas naa leen loolu. Non, non, man awma ci problème, mais xoolal leen ma rek ban endroit ñoom ñoo soxla teen ci dëkk yi, genre truc yooyu. Du noonu. Fi mu toll nii commencé nañ, dañuy ñuqale, amul bàyyi, incha Allah. Léegi ci kanam tuuti dinañ njëkke ci Bijou Ndiaye. Xam nga Bijou Ndiaye dafa am ay orphelinat. Bijou Ndiaye, waa Bijou Ndiaye dafa am ay orphelinat. Dañ ko fay diggoon 500 000 pour jox ko, mais mujjuñu ko woon a jox. Comprendre nga? Léegi Sophie Gueye mii na dëkk yi, luy loolu ki nee na Sophie Gueye miin na dëkk yi. Waa Sophie daaw ñun yóbbu woon nañ fa, mais noonu amul problème. Bu ngeen xamee rek fan la, ngeen boole ma ak ñooñu. Bu ko defee ci kàttanu Yàlla, incha Allah, ma génne ko, ñu topp ko, ñooñu gas ko, ñu defar ko ba mu baax. Instant bi ñun man fii laa nekk, du noonu. Ah, dañ ma koo digal de, te ki ma ko digal dana ma naa ko def, ndax nee na loolu baax na vraiment. Ah, léegi mais loolu ça n'a rien à voir. Li ma waxoon ne dama koy def ci orphelinat yi. Léegi ci kanam dinañ woo Bijou Ndiaye, dinaa laaj Mazor numéro bu ko defee, comme ouverture des classes mu ngi ñëw, te xam naa ne instant bi dina soxla ay fermeture xaleeg yooyu. Léegi dina njëkkati 500 000 jox ko, comme rek ci xaalis bi ma condamné woon nag. Lii nag du ket, sama yëfi bopp la, man maa ko dajale. Léegi comme Bijou dafa yor ay xale te xam nañu ouverture classe mu ngi ñëw, dinañ ko jox 500 000. Bu ko defee mu jëndal ci xale yi, parce que nag balaa ñoo dëgmal octobre rose dañuy génne ay yëf seral xolu xale yi, seen xol seet, di ñu ñaanal ñu, parce que lii ñu dërmal dafa rëy te ñun xale yi lañ ci àndal. Kon il faut ñu occuper xale yi ba pare, bu ko defee ñu continuer. Léegi dañuy njëkkee ci Bijou Ndiaye. Après bu ñu njëkkee ci Bijou, buñ ko joxee 500 000 yi, léegi bu ñu paree Ñu kii. Léegi bu njëkkee ci Bijou, après bu ñu paree ñu jéem a xool orphelinat bi nekk Médina, comme rek ni ma leen ko waxee woon. Xam nga man moom samay wax tooguma fii di wax, man damay bàyyi ba pare li may pare doog a wax, parce que defe naa ne man toogew ma noonu, man damay jëf lu bari wax tuuti. Léegi su après Bijou, léegi tam suñu kii sœur yi nga xamante ne ñu ngi woon fee, nan lañ koy waxatee, sœur yi nga xam ne Médina ñu ngi leen doon bëgg a jot Angers te mënuñu leen a jot. Kii nekk Médina, nan lañ koy waxatee sax, ñi nekk Médina nga xam dañoo naqari woon a jot, suñu kee bee passé bëggoon nañ leen a jot mais mënuñu woon leen a jot. Bi nekk Médina, sœur yi waa nday bee passé yéene woon nañ leen mais dañ leen a woo ba sonn jotuñu leen. Non, Kaolack moom dañ fay dem ak suñu tànk, comme xam nga le 24 dañuy dem Sénégal. Kaolack bàyyil ba ñu, Kaolack bàyyil ñu dem fa ak suñu tànk, bu ñu demee ba Kaolack du noonu. Waaw kay, léegi Angèle soo ko mënee woo après tam nga woo ko, bu ko defee moom tamit ci tubaarikàlla ouverture des classes yi. Léegi moom tam dinañ ko jox 500 000 pour mu pareel, ñu pareel xale yi nekk foofu. Bariwul nag mais dañ koy def incha allah. Léegi nag Bijou Ndiaye moom damay xaar major yeewu. Léegi sœur yi Angèle soo bëggee sarax ma ngir yàlla rek, yaa ngi dégg. Angèle léegi dama bëgg nga gérer ma loolu. Léegi ci kanam tuuti su ma noppalikoo ba pare fekk ñu mën a jot Bijou Ndiaye, su ko defee Bijou Ndiaye dina ñëw incha allah ñu def rentrée xale yi, parce que ku ne xam na ne Bijou dafa yor ay xale te jàmbaar la macha allah. Léegi nag bu ñu octobre rosé nag ba pare, ah suñu 50 millions yi nga xamante ne fa lañ jëm ci kàttanu yàlla mbaa xam te ba pare nag man damaa réew, damay toog naan 50 millions mel ni 50 millions danga naan nii, mais gëm-gëm kese laa ci am, gëm-gëm kese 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 laa ci am, te xam naa ne dina nekk ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. Léegi tey dinañ génne 1 million séddale ko SOS bi nekk Médina ak Bijou Ndiaye, ñu defagul noonu pour tey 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 tey. Léegi suba ñu xoolaat incha allah lan la ñuy defaat. En tout cas daal fan yi chaque jour di ngeen am benn surprise, fan yi chaque jour di ngeen am. Bii nag moom sonalu ma leen ci moom, bii samay condamné, sama condamné la woon rek, ay bëccëg 2 dërëm, bëccëg 5 dërëm, bëccëg 10 dërëm, bëccëg ñeenti 2 dërëm, noonu laa ko defee. Léegi nag dama koy tas ci xale yi pour ñu pare seen ouverture ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. Du noonu. Léegi tey buñ génnee 1 million, suba mën nañoo génnewaat, xoolaat, waxtaanaat ko rek ci suñu biir, parce que ñun dañoo am tim, lépp lu ñuy def rek dañ koy waxtaane ci suuf. Buñ ko su ma ci waxtaanee ak samay faux compte chou yii, mes faux compte chou chouchou pour mes faux compte d'amour, buñ ci waxtaanaatee nii rek ba pare, après suba tam mën nañoo génnaat feneen ak yéen, du noonu. Léegi yàlla na waaw samay faux compte wesh wesh télé nuyu naa la, mes faux compte de cœur, mes faux compte d'amour. Mu ngi noonu. Léegi nag maa ngi leen di bàyyi, sarax leen ma nag, bu ma kenn perturbé sama inbox, aw ma lu ma jox benn ponkal. Man xale yee ma ñor, parce que bi ma nekkee xale dama naan bëgg fowukaay du ma ko am. Bi ma nekkee xale ouverture des classes day jot du ma am lu ma sol. Ouverture classe dama des fois daaw ma am fermeture, école bi yëpp dañ doon am fermeture, te sama yaay du ma gaaw a jëndal parce que daawuñu am xaalis. Damaa xam période bii day metti, barki Seydina Muhammad.
Xam nga nit il faut nga dund dara pour nga xam ko. Boo xalaatee rek yow sa yaay ndeysaan ni mu daan tëñ-tëñee pour bëgg a am loolu te du ko am, mu leer la ne am na ñoo xam ne peut-être ñu ngi wër loolu te mënuñu koo am. Du noonu ku ci nekk rek foofu rek laa gisee. Aw ma nag mënumaa maye paasu gàmm, aw ma lu ma jox benn ponkal, sarax leen ma rek. Xam naa bu ma paree 17 photo dina ñëw. Waaw, ñenn ñi nañu xaar rek ba kii. Xam nga nag mënuñoo jox ñëpp, mais xaar leen rek ba octobre rose bi. Lii nii dañuy tàmbali rek, tàmbali rek ci bisimilahi rahmaani rahim, ubbeeku nii rek incha allahu rabbi. Léegi nag bu ñu demee nag ba octobre rose bi incha allah, ah bu boobaa nag mu gën a yaatu, mais pour instant nii da ngeen di xaar rek ngeen comprendre. Du noonu? Non, non, déedéet. Taalibe yi man maay demal sama bopp ba ci ñoom. Taalibe yi man maay dem ci ñoom, lekkandoog ñoom, ñu fecc, lekkandoo, ñu lekkandoo ñamu taalibe. Xam nga man mi man dama daan lekk ñamu taalibe. Dankeschön. Xanaa dankeschön meine Schatz. Xanaa xamoo man noonu laa mën a lekkee ñamu taalibe. Man taalibe yi dañ daan yalwaan ba pare ma bokk ak ñoom lekk. Man damay lekk.
Schlüssel, ich bin hoch. Schlüssel.
Moment, eh hier.
Achso, danke, Mama.
Xanaa xamulee man damay lekk ñamu taalibe. Ok, bis gleich. Xanaa xamulee man damay lekk ñamu taalibe. Ñamu taalibe man dama koy lekk. Taalibe yi nañu xaar, bu ñu xaaree ñun bu ñu ñëwee incha allah, su ko defee potu baarikaal la ñu bokk ak ñoom maafe yeeg yooyu noonu jaxase kook ceeb bi, loolu ak a neex. Laay la ñamu taalibe noonu la neexee. Rox Venus an trawlis na sama cruche bi lii loolu chéri lan tamit ñoom wax dëgg yàlla ñoom tamit waruñoo jox benn xale di leen bàyyi. Ñoom tamit wax fa dëgg yàlla damay am lu ma leen ñamal nii rek ñu ndékkee ko en attendant. Parce que ñooñ tamit foofu tamit da nga ma fay yóbbu. Xam naa ni bu ñuy dem Kaolack tee ñoo njëkke Mbaaw. Bu Dañuy njëkke Sicap Mbao.
dañuy njëkkee Sicap Mbao. Jaar Tëngéej.
Waaw.
Jaar Thiès. Jaar Tivaouane. Jaar Ngaay.
Dëgg la.
Jaar Kébémer, jaar Louga. Ajaat veer yi def kilim ba mu sedd jubali Kaolack directement.
Waaw waaw. Kon nag gis ngeen
ngay dégg ci réew mi ku la bëgg a def na ñëw ci social yi.
Merci.
Wax ju bari amul njariñ, ndax wax ju bari moo golo gu mu téye yam. Golo gu mu téye amul njariñ. Luñ koy doyee? Te foo fekk golo gu mu téye du am res, du am graisse, graisse yëpp la ñuy boole jox ko golo ga. Xaaral moo Adja Fatou Xulli.
Wool Adja Fatou madame Fall mu ñëw fii ñu laal suñu xale yi en attendant ñu ñëw.
Léegi ñu defandoo demande maag moom yéegaat.
Woo ko mu ngeen defandoo demande yéegaat, ñu xaw a am lu ñu xaw a nuyoo suñu xale. Waaye nag robe la ngi noonu sama frère pain croustillant léegi mu xam ne demal nga jëli.
Ragal xaw ma lu ñu koy waxee nu ko wolof Njaay di waxee, xaw ma ragal féete day xañe wërsëg.
Dëgg la sama frère.
Waaw, ku nekk nag am nga droit far fu la neex ànd ak la neex.
Dëgg la.
Waaye oto bu si jiitu rek moom la ma la waxoon, rakk jàmbur nuyoowuma, xaaral ma nuyu la.
Non, yow boo nuyoowul sax fii sa kër la.
Waa kay di nuyu yéen ñi suuf ñëpp. Ànd day dëggu.
Dëgg la.
Bëgg. Munoo bëgg ni tey bañ ko suba.
Déedéet.
Waaw, man sama waxu démb laay wax. Ousmane Sonko laa bëgg, moom lay topp. Na ma ko bëggee noonu laa la bëggee di la topp. Bu mu naqari nag, màttal sa bakkan wala nga xoos ma.
Dëgg la.
Reewande moom kenn du ko fi jaay. Muy benn.
dara Ñaawul yow sama xarit.
yow Jiitul da ngaa am loo dëgmal. Sénégalais yëpp di la ci xaar nag. Sénégalais yëpp a ngi la ciy xaar.
Xam naa loolu.
muy La muy octobre rose.
Dëgg la.
Nga nekk nag première jigéen fii ci TikTok bi bu ko fi def.
Dëgg la.
Ku ko waxul da ngaa soxor. Mbaa xam nga ne boo defee lu baax, say noon dañuy xool saa su ne nun ko yàqee.
Dëgg la.
Mbaa xam nga ne boo defee lu baax say noon duñ génn mu wax ko, sa lu bon rek la ñuy wax. Waaye yow nag da nga leen naa jiitu. May ga nee na bul di nangoo des ginnaaw fasa nga ca kanam te yow da ngaa làbbale ca kanam nga nekk.
Tapote leen live bi.
Ca kanam waaw, man tamit ñii dinaa jommi de yi yan la nii.
Nii laa toogee ci réew mi, nii la sama tànk yi jaxasoo.
Man moom la may mën a wax rek. Te mo sama waxu démb ak barki démb. Xastante yeeg mattante yeeg. Dañ ko dépassé.
Déet, waaw, dëgg la, dépassé.
Xam nga fuñ toll.
Mooy dimbali sunu ay morom.
Dëgg la.
Ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Ngir Yàlla, yéen jigéen ñi. Bu ngeen mënut, waaye ñëw leen jàppale ki man.
Dëgg la.
Ànd ak moom. Ñamuy jàppale, ah, bu subaa mën naa dal ku nekk de. Man de topp ma ko ci lële ak lii, xam lu ma ko topp ci waxtaanam ak lu baaxam ak yaru gi ma wan ci man.
Dëgg la.
Nit ki nag soo ko bëggee, doo gis bon bonam, doo gis leneen lu dul baaxam. Man sa baax laa gis.
Dëgg la, sama frère xol.
Sama yoon nekkul ci keneen lu muy wax ak lu mu dul wax. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Man du ma cuub drapeau. Te la ma waxoon rek ca bële passé laay wax bis ni ki tey nag. Boo taalee fii laa naan cupp ci kaw, ma xool kan moo may xoos man.
Dëgg la. Dëgg la.
Reewande laa wax. Kenn du ko fi jaay.
Déedéet.
Ku ma taf ma taf la, ku ma saaga ma saaga la, kenn xamuma fi. Xas rek nga ma ak naan ko tu sàngara bi, góor jigéen bi. Kenn gisuma fu may naanee, kenn gisuma fu ma juutalee. Wax leen.
Waaw.
Seen reewande yooyu da ngeen koy jël fële. Gis ngeen ay nit bu ñu nekkee te mënuñu ànd, ku nekk da ngay téye sa bopp. Waaye bu leen fi nekk, boo demee ba tiit rek, jaxasoo xarang-xarang rek nga génn fi di ñu wax waxu dof. Eh, dañuy dellu ci ginnaaw. Ah, barke Serigne Sallou, da ngaa taal nii, waaye dama doon waaj a taal, am yu ma war a wax yu bari. Damay soog a wàcc. Ndax man moom Ku ma roox, ku ma ruux ma ruux la.
Noppaliku. Dëgg la.
Fii nii ku ci nekk sa ginnaaw clavier nga nekk, ku bàyyi leen di wax damay guerre, guerru leen. Kuy guerre da ngay génn xeex. Kuy guerre da ngay génn xeex wala nga taq deret, waaye toog sa ginnaaw kii maquillage wala nga génn lekk sa pain au lait ba neex naan damay guerre, guerroo, da ngay duul. Ku xam nga kan mooy guerre? Mooy ku fekk ay néew di doole, dimbali leen, ku feebar, ku fekk ñi faju, ñi feebar, mu jox leen lu nu fajoo, koo koy guerre. Yéen la ban guerre ngeen guerre? Katt ndey ñàpp ndey, ban guerre ngeen guerre? Nekk leen ay nit. Dañu am lu ñu dëgmal nag, bu la ko kenn yàqal.
Dëgg la.
Bul tontu benn mbindeef. Nee naa la Youssou Ndour yow la way.
Waaw, loola xam, waaw.
Waaw, boo ne kan mooy le roi di mbalax, ku ñuy wax du Youssou Ndour.
Waaw, sama papa jooju.
Waaw, ku jiitu Sénégal ci waykat du Youssou Ndour.
Dëgg la, papa.
Waaw, noonu la la Yàlla jiitalee ci TikTok bi. Yàlla moo ko def, du man, du ñoom. Sañ ta bañ, sañ a nangu la, nekk leen ay nit. Ñu ngi ci 2026 ba muy waaj a jeex, du ngeen teg seen armes yi. Après la pluie le beau temps. Nañ leen bàyyi yii ngeen nekk.
Xoolal.
Xuloo bi, guddi gi, bëccëg gi, ko kenn du nelaw. Ñàkk fayda.
Frère, lii nii nga leen may nii sax dafa kii. Xoolal, kaa ñu focus ñun ci suñu yi ñu lii ñu nekk nii dafa am solo. Te yow dama ciy ànd ak yow.
Doxalal.
Waaw, dama ciy ànd ak yow, wax dëgg Yàlla, parce que tey bu ñu xawee concentré wu ci ñoom rek, kon déjà li ñu bëgg ñu ngi leen koy may. Du noonu? En tout cas ñun daal fii la ñu nekk.
Dëgg la. Yow daal heure boo buggee wàccee ma rek wàccee ma, mais fii laay toog ndax maa ngi dégg naan Ñaa ngi xaar kii ak kii, maa ngi xaar ku ma ku tudd sama tur laa wax.
Ma la wàccee.
Tuddal sama tur rek. Kay ndaw ku ndaa bi dëgg mu ngi nii, man ndaw ku ndaa ci ndey ci baay, bete bete laa man 100%.
Dëgg la. Képp ku def profil octobre rose bi rek mën naa laa jël nga yéeg. Ñi def profil bi, yow toogal, yow yaay sama frère xol. Ku def photo bi rek mën nga yéeg. Bu ko defee ñu xaw a décorer plateau bi nii, mu xaw a am maanaam. Mais nag tapoter leen nag, tapoter leen live bi, tapoter leen. Ku def photo bi rek ñu jël la nga yéeg. Bul fàtte daaray parcelles yi.
Salaamaaleykum Rox, noo def?
Maaleykum salaam chéri.
Sama waa ji Fall Ndiaga yaaram, ndam yi bëri na.
Waa, dégg nga lii.
Yal na la Yàlla doole sutura.
Amin, amin.
Octobre rose rek suñuy te ñu dem, amuñ benn temps.
Déedéet, amuñu temps.
Te fi nga nekk nii foofu la. Tontuwuñu, defantewuñu, lu baax rek la ñuy defante. Barke Alaaji Fallu, démb Aliya dafa seddal sama xol ba sama xol bi sedd.
Waaw, ko koy porte parole Tim bi.
Tey nga xëyaat gën ko seddale. Laay lee kenn du Aliya ci mim réew. Donc xam nga ne yow lu baax rek nga nekk, ci lu baax rek ngay dox. Te tànk kanam rek nga ciy demee nag, te doo ci am tànk.
Waaye yéen man ñii man xàmmeetuma leen de, xoola Aliya télé.
Rafet, xoolal leen ni mu rafetee yow.
Xàmmeetuma leen.
Macha Allah waay.
Ana télé, télé jël naa la.
Oyu ma rakk jàmbur.
Ah.
Couleur bi dafa rafet te man maa ko rax. Bàyyil ma toog ci suuf tapoté di maye fleur, bul jaaxle, maa ngi ci suuf dew ma fenn.
Kon kontaan naa.
Couleur lii rafet di. Lii dafa rafet.
Waaw, kontaan naa sama frère xol.
Lii mooy As nit. Lii mooy kuy def lu baax, ñëpp ñëw jàppale la. Lii mooy ñu bëgg dimbali seen ay jigéenu réew.
Dëgg la.
Nii la ñuy mel. Ok, man lii laa gëm.
Ndeysaan, yow baax.
Kenn ragalu fi De, waaye dañoo dépassé yi ngeen fu ngeen toll, dañ ko dépassé. Time is money, Baye Fall bi. Time is money. Voilà, maa ngi ci suuf yaay booy.
Waaw, kontaan naa sama frère. Mu ngi noonu, xaaral ma jël télé. Waa Kookan la noonu? Kan moo si?
Ci loo nekk? Mbaa yéen a ngi si jàmm? Man la de, Burox bi la.
Waaye yow Burox bi, maa ngi lay nuyu.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm chéri, tapote leen live baa ngi bëgge.
Daam lu ma la bëggoon wax.
Waaw.
Loolu c'est important, daf ma ñor trop sax. Rox, man dama la bëgg te Yàlla tax. Te man nit ki su ma la bëggee damay jàpp ne ñoo bokk ndey ak baay. Man dama woo sama yaay. Jàngul na, xamul dara ci jàng. Ma ne ko yaay sax dafa am benn sama benn xarit rek, loolu rek laa ko wax. Dañ ko sonal yaay, te man loolu noonu daf ma métti, bu defee ñu wax ko, bu deful ñu wax. Mu wax ma benn affaire boo xamante ne ni dama la koy yéggee, mënuma ko noppiwaale balaa ngay wàccee sa yaay kaamil. Mu ne ma, billaay wallaay talaay, moo ma ko wax. Mu ne ma naa la wax ne yow am nga lenn loo xamante ni danga ko defal sa yaay. Mu wax la ko wala mu ñàkk la kaa wax, mu sedd ci xolam lool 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 lool. Moo tax foo jug rek ñu tudd la. Nee na nga xool li nga xamante ne moom la sa yaay gën a bëgg ci àdduna. Mu ne nga saraxel ko ko. Te bés un jour, bés boo weetee rek, nga toog ba xaaju guddi nga sandil ko ñaari ràkk. Nee na kenn du la mënal dara, bul dem ci sëriñ, bul dem ci kenn. Billaay wallaay talaay, loolu la mu wax. Parce que moom métti moo tax ma dem ma woo sama yaay, ma wax ko loolu rek, mu wax ma loolu noonu, parce que man dama bëgg sama yaay, moom rek laa am.
Dinaa ko def.
Billaay wallaay talaay. Waaw, man loolu rek laa amoon li ma lay wax.
Amul benn problème chéri, kontaan naa, dinaa ko def. Waaw, merci beaucoup. Mu ngi noonu.
Maa ngi wàcc, man dama la doon wax kontaan naa ci yow rek. Ndam yi nag bëri na trop, yal na la Yàlla la fa cat.
Amiin.
Jàmm ak salaam ba ca kaw ca kanam.
Ay waay, kontaan naa.
Bul faale, bul gestu. Faal niveau amul leneen.
Dégg nga lii.
Rox niveau ndam yi bëri na waaye.
Waaw, billaay yow, billaay billaay, Sénégal nit ñi ci boppam, billaay, gis nga man dama leen di wax, xëy na xamoo leen man ban genre nit laa. Gis nga 2023, tapote leen live bi, il faut ngeen tapote, tapote leen, il faut que ñu ngi signalé, ñu ngi signalé. Waa madame Fall.
Ah, rek jàmm ni ma leen raxee de neexuma nag, wax dëgg fa Yàlla.
Nuyu naa la. Non, toogal, déedéet, toogal, toogal, toogal.
Panel bi dafa rafet lool, macha Allah.
Waaw, non, toogal, garaawul, amul problème. Léegi xoolal.
Yàlla Yàlla defal leen jàmm te sàmm leen te aar leen.
Xaaral madame.
Octobre rose.
Incha Allah, xaaral. Man dafa am anecdote boo xam ne dama moo nekk 2023. Nga man 2023 laa gëj Sénégal. Bi ma demee 2023 Sénégal, ma gis c'est que Sénégal boo demee daloo ci banlieue bi, ñëwoo ci banlieue bi, doo xam li xew. Man bi ma ñëwee Sénégal, dama préfère ma dal suñu kër, Kër Massar ca gëb la ga fa laa dal. Léegi su ma xëyee di jël kalando di dem ci vert blanc yi, loolu noonu mosoon naa leen ko fay nettali, di jël kalando di dem ci vert blanc yi, di jël super, di jël loolu. Xam nga lan laa ci jublu woon? Pour rek bëgg a xam nit ñi lan la ñuy dund, parce que tey boo demee Sénégal dem ci résidence yu luxe yi, xam nga ne kuy fay kër 1 million wak lu tegal wala loolu nga jël appartement 15 jours fay 1000 euros wala 700 euros, ñàkkoo ko de. Loolu noonu ku nekk mën na ko dem ci lieu de luxe yi, lu louer sa kii, def sa belle vie, def sa kii. Mais man bugguma loolu, parce que man xëy na bu ma demee foofu, xëy na ñi nga xam ne sonn ñu, ñoom laay dajeel, ñoom laay gis. Kon man li ma bëgg a xool du ma ko xool, du ma lu ma bëgg a gis du ma ko gis. Te nag Yàlla nag dimbali na ma, man heure bu ma demee suñu kër laay dal. Aw ma sax néeg bu ma tëdd et tout, mais damay préféré bu ma jëlee matelas ñu sànnil ma ko ci salle bi. Man aw ma problème yooyu. Mais da ngay gis boo xëyee, da ngay gis nit ñi dañ ñuy sonne. Dugg naa kalandoo boo xam ne paa bi koy dawal, barki salaatul fatiha, war naa am 70 ans wala 67 ans. Dama tiit. Ma dugg taxi, gis mère boo xam ne mu ngi yanu lu diis loo xamante ne, te mère bi bu amul 60 ans, barke salaatul fatiha am na 70 ans, billaahi wallaahi wal kitaabi. Ma ñëw ba ci station Kër Massar bi, ma gis, ma foog ne dara dafaa xew, njëkkate ña fa taxaw ñëpp oto la ñuy xaar, mu fees dell boole kook taw bi. Ndeysaan, mu leer la ne nga gis taxi yeeg kalandoo yi ñu ngi dem, nga gis leen ñu taxaw, mu leer la ne ñii amuñu lu ñu fayee taxi yi pour kalandoo yi ñibbi, dañuy xaar fi nga xam ne fa la seen moyen toll. Nga xam ne kon dëkk bi nit ñi sonn nañ. Man ci loolu laa inspiré woo pour def sama social, parce que damaa dem ba gis, ma dem oto bi dawa dawa daw, taxi bi dawa dawa daw ba fenn foo xam ne ma gis ñëpp wàcc di daw. Ma naan lu xew fi? Xanaa lakk dafa am? Ñu ne lakk amul, embouteillage bi la.
Bu oto yi gaaree, nit ñi dañuy préférer daw noonu. Moo nekk côté boobu rek, ci côté fora bi. Ma gis nit ñi di daw, di wàcc oto yi, di daw, di dem, di dox, di dox, di dox. Ma ne lii lan la? Ñu ne ma embouteillage bi la, parce que lii boo doxul doo teel a egg. Barki salaatul faatiha, li may wax nii sama bët bii moom moo ma ko may. Nga gis nit ñi ni ñu sonne, nga gis paa bu ki, barke Serigne Saliou Mbacke, ci xoolal, dama doon génne sama comme ça, damay génne benn 200 000 su may ñibbi si, billaahi wallaahi, taxi bi may jël dama naan ko xaaral, ñëwal ba ci kër gi pour ma fay la. Ma mel ni ko dof, ku ma romb jooy. Des fois ma romb mère boo xam ne yenu lu diis a diis a diis a diis a diis, ma ne la mère, kaay nga dugg fii, kaay nga wàññeeku lii, yëkkati sama benn 10 000 wala 15 000 ne la am. Yaa ngi dégg? Des fois ma dugg ci kalandoo, dugg naa kalandoo boo xam ne kalandoo baa nga tasa tasa tas, paa bi koy dawal am na 70 ans. Ma pare, paa bi ne ma xaw ma 100 xaw ma, ma yëkkati 15 000 jox ko, mu ne ma sama do. Mais gis nga bi ma ko joxee 15 000, paa bi dafa mel ni ku choqué wu. Xam nga 15 000 bariwul, 15 000 bariwul, mais paa bi dafa mel ni ku nekk choc. Mu leer la ne dëkk bi soxla nañ ko te nit ñi sonn nañ. Man nag damaa nekk nit koo xam ne li ma des man ci sama dund, aw ma xaalis bu may gaspiller, aw ma xaalis bu may yàq. Lii nii dinaa ko def chaque année, condamné laa ko daajal. Gis nga, damaa dajji tegaat beneen condamné bu bees. Condamné bii nii daaw laa ko commencé di condamné sama bopp, di ci dugal samay 20 euros, samay 50 euros, samay 100 euros, di ko kii, di ko kii. Mënoon naa leen ko filmer sax bi ma koy dajji, mais dama ne ah garaawul, amul problème. Ma dajji ko fii, bi ma koy dajji man ak xale yee ko dajjandoo fii nii lañ toog ci suuf. Mais lépp incha Allah dama koy partagé, te xam naa ne déwén tamit dina gën a yokku, parce que déjà am nañ koo xam ne may nañu ay papier hygiénique la xaw ma, nee na ma Roxu octobre rose bi may naa la ci ay papier hygiénique. Léegi sponsor yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Am nañ tam naalaa, naalaa tam suñu sponsor la ci kii bi, octobre rose bi. Ba pare day fay, te li muy fay yépp incha Allah ci cagnotte bi lay jëmaat, te dinaa leen wax prix bi bis bu ko ci Yàlla dogalee ba mu fay ko ba jox. Dinaa leen wax ne leen diwkat sponsor tamit bu ñëwit li ngay jox tam ci biir cagnotte bi la ñëw. Yéen xam ngeen ne man ak yéen amuñu nëbboo. Léegi nag looloo tax ma ni man su may lekk nii tey, yow yaa ngi lekk ginaar, mais tey am na koo xam ne amul sax lu mu réere, amuñu lu ñu dimbalee ñëpp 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 ñëpp. Mais baax na ci ku nekk boo amee sa quatre personnes, deux personnes, cinq personnes yoo mën a dimbali. Ku nekk koñ ba nga dëkk am na maire boo xam ne bu xëyee du teg cin. Ñun ñëpp ku ci nekk dëkk ngaa koñ boo xamante ne ba maire bu ñu yeewoo dañuy leb dépense wala dañuy kii. Kon bu la ko Yàlla joxee nga sànni ku nekk rek 10 000. Kon bu ma kii naa may ñiy yéeg asu jaabi ni ma sonale, nee na ma waa may ñi yéeg nag ñu wax, noppi naa, maa bari wax. Waa kii du télé sama waa ji. Waaw, 12 millions ngi noonu. 12 millions Aliya waa Petite Bambara yi ñi namoon naa leen baax yaay zem nuyu naa leen, siif leen.
Waa Ro na Mohamed ñëw.
Waa dëgg la, waa Mouhamed ñëwal léegi.
Loolu dinaa ci sawar.
Waa léegi Mouhamed na ñëw ak suñu yaay ji fa tubaarikàlla, madame Fall.
Xam nga nag maa wax léegi lu am solo.
Waa.
Ne ma Mouhamed, teraanga ji ma yor social rek moo ko fi bàyyi. Ne ma wool ma madame Fall nu mu gën a gaaw immédiatement.
Waa.
Nga woo ko ma jox xale lu ndékkee. Sëñ Babacar Sy nag nee na booy diggee te xalaatoo bis bi dina ñëw, lu la neex ngay wax, waaye ba nga diggee xalaat nga ni bis bi dina ñëw, moo tax ba ma la ko waxee léegi ba mu defee demande da nga koo jël. Nit ñi nag bu ñuy guerre di yor ay fital, ñi yor ay sémmiñ, ñi yor jaasi, yor sa xaalis te koo mën a dimbali di ko dimbali te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ndax Yàlla nag gémmit gu mu xar dina ci dugal wërsëg boo xam ni doo xam fu mu jóge. Kon nag lii nga defal Fatou Khoule mii nga xam ni muy madame Fall, damaa dëkk ak moom digg Sicap Mbao, ma leen yàgg di leen defal social, te su ma leen gisee macha Allah nga mën ci fuuf di ci def te bëggoo nag kenn xam ko. Waaye nag réew mi moo demee nii, looy def ak cagnotte booy def, ndax da ngay taxaw ci live di def cagnotte. Kon bu ñëwee fa tubaarikàlla macha Allah, wala nga yor sa wërsëg, xool ñi nga xam ne mën nga leen dimbali nga dimbali leen. Kon madame Fall, looloo tax ma woo la léegi ne la loo jàpp bàyyi ko. Rox su nee na nga yéeg mu jox xale yi loo ndékkee.
Ndax man ñëw naa sa kër, xam naa la fa ne Rox mi dara ump ko ci, ndax nag ñu ngi lay waajal lu rëy loo xam ni ci kàttanu Yàlla su accès di nga xam ne Rox lu mu wax def na ko. Kon ñu bàyyi la, ñu bàyyi la nga dugg nga nuyoo, su ko defee Rox la mu yéene ci yow ñu defal la ko. Nuyu naa nag waa panel bi yëpp.
Salaamaaleykum waa.
Dëgg la Mouhamed. Waa madame Fall, nuyu nañ la.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, di ziar sa waa panel yëpp. Di la wax na moom xol bi dafa tooy torop torop torop, Fall Ndiaga, ndax dafa am loo xam ne boo ci fekkee nit ki, man ci suuf lañ ma woowee, barke salaatul fatiha, dama am malade boo xam ne ñu ngi ko téye hôpital Dalal Jàmm, mu sonn torop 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 si kaw connexion bi normalul, ma wàcc daw ci suuf. Am ci benn live boo xam ne dañ fa duggoon di présenter léegi beneen malade pour ñu jëndal ko ay garabam. Kon suñ ma woowee foofu ci Roxang lay woo. Fall, man boo ma soxlaa ñëpp ñàkk ma.
Dëgg la.
Yàlla mi am fay moom laa lay bàyyee, Yàlla Yàlla fay la, Yàlla sàmm la, aaral la ba mu si daraja Seydina Muhammad. Yàlla xam na ne bi ma amet woowee sama xol bi dafa fees. Bilaay bi ma woowee ma ne ko loolu duma ko waaj, du kenn moo may woo may tànqam, rawatina kooku nga xamante ne nii mën naa wax ne daaw ba tey mi ngi ci man. Barki démb su ma duggee ci live ñu jox ma loo xamante ne nii dama cee dem fay facture 700 000, wëlbatikuwaat fayal ci sama benn malade bu décédé 200 000, mu des 100 000 ñu defaat ko si kër gi. Ginnaaw Yàlla yow yaa tax, kon Yàlla Yàlla fayal la boppam si daraja Seydina Muhammad ak ñi nga àndandoo di liggéey ñëpp. Ndax ñoom tamit loolu ñu defoon keroog mënu ma leen koo fay, kon Yàlla laa leen di bàyyee. Waaye dama lay wax ne Fall Ndiaga sama xol sedd na si yow, bu Yàlla Yàlla dolli la jàmm. Man boo ma defalee bëgg naa la, boo ma defalul bëgg naa la, ba pare te duma la bañ.
Léegi nag
te duma la bañ. 3 heures du matin laa yeewu.
Madame Fall, allo.
Waaw.
Madame Fall.
Allo, waaw.
Comme yow sa connexion leeru léegi yow jox sa Wave, jox ñu Wave bi.
Waaw, maa ngi lay Ah, numéro bi mooy 78.
Xaaral.
78.
Xaaral. 78. Aha.
147.
78 147. Oh, moom nag day tëb.
Waaw.
147.
62.
Leerul de.
62 62. Waaw, 62 147 62.
78 147 62.
147 62 35. 62 35.
Xoolal ndax ñëw na. Ñëw na.
147 62 35.
Waaw, après bu kiyaatee mu ñëw, dem na, yónnee naa ko.
Xam naa réseau bi moo réseau bee neexul, na defaat demande. Na defaat demande, madame Fall. Waaye Rox.
Waaw.
Yal na la Yàlla musal ci ñett yi, laaj ma ban ak ban.
Waaw, muy ban?
Yal na la Yàlla musal ci dëmm bu am daraja. Yal na la Yàlla musal ci seytaane bu am paas. Yal na la Yàlla musal ci naafiq bu am yére, fu na la jëm. Ndax li ngay def ci réew mi, képp kuy as gor gudd fan rek la la war a ñaanal ak wér.
Dëgg la, waaye madame Fall tam il faut mu yëg de, mu wax ndax ñëw na, parce que dafa tëb.
Xaaral ma woowaat ko léegi.
Waaw, woo ko mu ñëw yéeg ndax xool ndax ñëw na am. Kii neex na. Ay waay Mouhamed. Waa kii du Aliya porte parole. Allo.
Waaw Fall Ndiaga, gis nga numéro bi?
Waa, ñëw na.
Yónnee naa la ko, egsi na. Ñëw na, mu ngi nii, Fatou Khoule. Vous avez envoyé Fatou. Xoolal bu baax.
Ñëw na.
Ñëw na, ok.
Madame Fall ñëw na.
Ñëw na, ñëw na, ñëw na.
Madame Fall, est-ce que ñëw na?
Barke salaatul fatiha, yow Rox. Rox, mën na maa wax li nga ma jox wala ma bàyyi noonu?
Ah waaw, bu la non, 500 000 la, bariwul, man kay wax naa ko.
Téeméeri barke Rox.
Laa ilaaha illallaah. Xaaral ma taal sama caméra.
Mu xam ne
500 000 ndekki.
Non Ah, xale yi te du mu ngi noonu, nee na am na malade yoo xam ne da leen war a jëndal ay ordonnance.
Barke yonent bi.
Waaye xam nga ni yow koo dig añ, di ko reer, di ko njogonal.
Waaw, léegi nag en attendant, léegi wuyu ma Mouhamed, damaa bëggoon a waxtaan ak mère Falla parce que chaque année dama koy gis mu ne moom 400 000 lay fay.
Waaw.
Ci location bi.
450 000, 450 000.
Waaw, 450 000, te nee na wax na, nee na moom am na terrain. Te daaw ñaata lañ ko joxoon? 3 millions wala 4 millions?
4, 4, 4.
4 millions moom lañ la joxoon daaw. Waa léegi ren man damaa gisoon, est-ce que duñu xool ndax terrain boobu wóor na, këyit yi est-ce que wóor na, lépp leer
Wóor na, envoyé naa la li nga ci commencé sax.
Waa léegi nag moo tax nag ma ne la léegi bu fekkee dañoo def suñu cagnotte octobre rose ba pare, est-ce que duñu jéem a kii rek ñu xool liñ lay jox noonu, ñu jox la ko rek nga rayante foofu, même bu dee ñaari néeg ak saal nga dem fa ak xale yi. Loolu moom
Wallaay, looloo ma gën a lu ma mën a am ndax sonn naa si kër gi ma dëkk.
Waa léegi nag ñaanal ñu rek suñu cagnotte bi, incha Allah ñu commencé ko. Bis bu ci Yàlla yóbboo ba mu jeex, bu ko defee Ahmed dina dox loolu, ñu xool quincaillerie bu nekk foofu, ñu jëndal la fa ay kii, ñu daal da koy taf tafal. Bu ko defee nga am fa ñaari néeg, bu ko defee fay location bi. Loolu ñun moom lañ programme, mais nag jaam ak pexeem ya, maanaam dañoo wax rek, dañoo wax rek, xamuñu.
Yàlla, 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 Yàlla def ñu Mën a tabax kër gépp.
ñaan. Te dañoo wax suñu mbébét, incha Allah, ndax ren dañoo takku ba dëgër. Nee naa leen suñu budget 50 millions la ñu jëm, 50 millions. Te ba pare ma wax leen lenn, mbaa xam ngeen ne suñu cagnotte bi dugg na biir palais? Suñu cagnotte bi dugg na biir palais de. Waa palais yëg nañ suñu cagnotte bi de. Yàlla baax na, Yàlla nag waxul kenn dara. Bu ñëwee ci ñun tamit mu gën a neex, du noonu? Kon ñaan leen.
Yàlla moo tax waaye loo wax jar na ko.
Waaw.
Sama yaay jii ngay ñaanal tey, Yàlla Yàlla yërëm ko te jéggal ko ay bàkkaaram. Yàlla Yàlla oyofal suuf si kawam tooy ci daraja Seydina Muhammad. Saraxam bii nga yëkkati jox ñu ko, Yàlla nekk moo nekk fóotu bàmmeelam ci darajay Seydina Muhammad sallallahu ala Muhammad. Ndax jëf fa mu ñoree, dénkaane ci ki nga wóolu te wala jëf nga fi mu ñoree, Yàlla Yàlla fay la ba. Waaye Rox Ahmed Diop mii.
Waaw.
Mënuma koo fay, dama koy bàyyi ak Yàlla suñu borom.
Ahmed dafa baax de.
Heure su ma jaaxlee gis naa ko. Kon Yàlla laa koy bàyyee, mënatuma koo fay ci àdduna. Man damaa cancer, mënumaa liggéey di fay kenn. Aw ma lu ma fayee kenn, waaye mën na maa ñaan ci Yàlla, te su ma ko ñaanee Yàlla mën na maa may. Kon Rox, Yàlla boo gis dara la jaaxal si darajay Seydina Muhammad. Yaa ñi nga àndandool di liggéey yépp, seen panel rafet na, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla am. Xanaa man maa saboote panel bi, waaye ñun ñëpp a kontaan. Te lii wan ngeen nañu ne su fekkoon yéen yéen wéral, kenn du tëdd jàngoro ji. Wan ngeen nañu bokk ngeen ak ñun jàngoro ji ba mu jeex takk. Ndax su leen neexoon ngeen ne ñun feebaruñu, dara jotuñu, kon duñ ànd ak doog ñii di xeex octobre rose, di xeex feebar bi. Kon Yàlla mi am fay moom lañ leen di bàyyee, Yàlla Yàlla fayal leen ko. Yàlla Yàlla sàmm la, aar la, doole la si daraja Seydina Muhammad. Lépp loo man ren, su déwénee Yàlla nga man lu ko ëpp ci barke laa ilaha illallah. Yàlla fekk ne kër gii ñuy tabax pour malade cancer yi, Yàlla fekk ne yow yaa ko war a jagal ci daraja Seydina Muhammad.
Amiin.
Te lépp loo fa def, bépp malade bu fa dugg, Yàlla nekk saafara mu wér këcc ba jóg doxe ay soxlaam. Ndax yow amoo benn soxla bu dul la jigéen ñëpp ak xale yu ndaw yëpp jóg dem doxi seen soxla. Soo amoon benn pexe, benn xale du manqué bët wala muy manqué tànk wala muy manqué nopp.
Tapote leen.
Lii nag natt boo xam ne Yàlla suñu borom moom moo ñu ko teg la, ñu nangu ko ba mu jeex tàkk, ndax mënoon naa gën a ñaaw. Waaye Yàlla Yàlla fay la te Yàlla sàmm la, aar la, dooleel la si daraja Seydina Muhammad sallallahu ala Muhammad. Wax dëgg sama xol bi sedd na guy.
Amiin.
Waaw, sama xol bi sedd na guy.
Amiin, dëgg la. Léegi mère Falla, merci beaucoup. Demal nga noppaliku, nga nuyul ñu xale yi, dégg nga, incha Allah. Waa, mu ngi noonu mère Falla. Sama yaay jaa ngi noonu. Waaw, ah, sama yaay ji kontaan naa. Fa tubaarikàlla, sama yaay ji ajaratu Ndeela Faal mu baax mi, moom dafa bëgg man di ma gis ci yii. Moo tax nag fi mu toll nii nag, bu ngeen ma fekkoon fii may nekk nag, tubaarikàlla.
Gaynde.
Gaynde la, kii mooy sama yaay.
Kii mooy ajaratu Ndeela Fall
Muhammad wala Ali Muhammad. Sakka jaa makka jaa bul jaar ci kenn. Jaaree ci rox mi wa bigin bigin wa bagan bagan. E gaynde du lekk ruy de. Gaynde bu demee bay lekk ruy wasin bu bees la, gaynde ndawal lay lekk. Gaynde gàngo yee gaynde. Wuy gaynde.
Fa tubaari waaw, mu ngi noonu. Kooku kookoy sama yaay, kookoy sëtu yelli manel bi, ajaratu Ndeela Fall. Moom ci yii la may bëgg di gis. Moo tax fi mu toll moom sax moo gën a yokk tax sax ma bàyyi nag xuloo beeg histoire bi nag, wax dëgg Yàlla, parce que moom gis nga moom gëj ngeen koo gis moom ci TikTok bi. Bu ma nekkee ci sama yëfu dof yooyu moom day dem yoonam. Bu ma gisee nag ci yu baax baax yi day ñëw. Moo tax fi mu toll nii ah moo focus rek, tubaarikàlla, wax lu baax ku baax def lu baax du noonu. Ah. Mister sama waa ji, kontaan naa, merci beaucoup sama yaay ji.
Déggal li. Waaye daal Roxu.
Waa.
Gaynde daal bu demee bay naan ruy nekkatul gaynde, wasin bu bees la.
Dëgg la.
Waaye nag yow gaynde nga, ndax gaynde yàpp lay lekk. Teraanga ji ngay def ci réew mi dañ koy siiwal, lu baax dañ koy siiwal, ndax ñu ko deful suñ ko déggee mën cee roy. Nan bàkk jàmbaar yi te bàyyi yambar yi nii bàkk amul benn njariñ, ku yaafus kenn du ko bàkk.
Dëgg la.
Lii ngay def moo jara bàkk. Xool ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw, xool ñi cancer, xool ñi nga xam ni amuñu luñ dundee, amuñu luñ lekk, amuñu lu naan, nga taal sa panel bi di leen dimbali te Yàlla rek tax. Kon yow li la war a ñaanal mooy gudd fan ak wér, Yàlla la fa la cat.
Amiin.
Yàlla nga mucc ni mbaam xuux muccee ci tabaski.
Amiin.
Yal na la Yàlla sàmm ni mu sàmmee ndoxum koko. Sentu asamaan jot a buuxante, lu baax lii ngay def jot a buuxante, ku ne xaj na ci.
Billaay.
Man ne yow laa bëgg, loolu la Yàlla dogal.
Billaay, loolu am na.
Ku la bëgg ma bëgg ko, ci live laa waxee, ku la bëggul ak ku mën a doon ak ku ko mën a jur bëgguma ko.
Dëgg la.
Ndax dañ naan ragal péete day xañe wërsëg, man leen déedéet, péete dafa neex, koo péete mu péete ak yow, ndax wërsëg Yàllaa ko yor.
Dëgg la.
Waaye ba nga may bëgg du tay, ba nga may jàpp du tay. Moo tax man yamalewu ma laa ku Yàlla bind, koo jàpp ni tudd ma ko nag moom laa jiital ci wax ji.
Dëgg la.
Ndax man ki ma njëkk a defal teraanga moo ma yéem, muy maam Thierno Fall King, ba mu wane leeg Seydina Mohamed fa la teraanga yem.
Dëgg la.
Waaye yow da nga maa bëgg, jàpp ma, safo ma, faale ma, te nag ku ne bëgg na laa jot, ku ne bëgg naa waxtaan ak yow. Kon wér gi yaram rek lan lay ñaanal, barki Serigne Touba. Yàlla defal la xéewal, yokku teraanga ji. Man daal kontaan naa. Di ma jàmm la.
Loolu xam naa dafa jàpp. Mouhamed, nuyu naa la sama waa ji. Loolu xam naa dafa jàpp.
Ndeysaan. Zem zem rek.
Nekk yaa ngi ci jàmm.
Xanaa di leen bëgg rek.
Laay ñoo la raw. Ana parfum yi ñoo la raw de.
Parfum yaa ngi fi. Lu ma jaay jëndee naa ko ndawal, moo tax maa ngi nii.
Doo dem de.
Lu ma jaay rek jëndee ko ndawal. Mais daal waa team bi yëpp kontaan naa ci yéen. Barki Sëriñ Tuba, parce que team bi teraanga dina lan may defal. Ndeysaan.
Waa ji ku ko bëgg ñu bëgg la. Ku féeteeg ñu féeteeg yow, ndax dafa nekk nit ku baax.
Dëgg la.
Social yi nii ci suuf la ko njëkkee. Yi muy def ci suuf sax moo ëpp yi muy def ci kaw, da dul nangu ku ko wax nag.
Dëgg la de.
Faal faal faris la. Ku ko waxal lu baax wax nga ko ku baax. Wax dëgg fa neex Yàlla. Nit ku baax la, nit ku nangoo liggéey, du yaafus.
Wal leen ma sama réseau bee dawoon di tapote leen.
Du yaafus, nit ku baax la.
Ndeysaan.
Liggéey ñi ko jëriñu, toppatoo njaboot.
Ndeysaan.
Xoolee kii naan ne pleure pas ma chérie. Waa man lu may jooy? Man jooyu ma ne sama kii neex na de. Yow kii yow neex na de.
Oto bu ci kanam la Dañ koy ñaaxaar rek, focus comme nii mu nekkee ci lii rek lañ koy bëgg di gis. Faal yii mooy ñuy bëgg.
Dëgg la.
Saa yoo bëggee yéeg ci kaw garab nga bëgg ku la sànni xeer nga wàcc fayu, doo dem.
Doo àgg.
Dëgg la.
Fall, dañ lay ñaanal rek Yàlla sàmm la, aar la, yiir la, musal la ci pexeb noonu. Yal na la Yàlla musal ci pexeb noonu. Te incha Allah li nga gënee nit ñi, lu gën ci nit ñi buy sangu du ko simmi mooy yaa ko liggéey, yaa ko moom. Bu la neexoon duggee ko fu la neex, dem noos si def si la la saf, te bal du tàkk, fetel du jóg, mais defoo ko. Da nga ne li nga amas kër néew danga koy bokk ak néew di doole yi, li nga amas kër néew danga koy bokk ak ñi seen loxo jotul seen kër néew, danga koy bokk ak néew di doole yi, li nga amas kër néew danga koy bokk ak ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Loolu yombul. Loolu sax sarax la.
Dëgg la. Tapote leen live bi.
Incha Allah li may wax laay waxaat, wax jey bëri rek, wax jey bëri rek, mais kenn du la gën ba ilaa abat, kenn du la gën ba ilaa yow mi.
Ay waay, du ngeen tapote. Ay waay, tapote leen balaa live bi tëb.
Tapote leen live bi.
Tapote leen kon lii balaa tëb.
Tapote leen live bi.
Tapote leen. Reinscription de moom lañ ma jox, da ngeen di tapote. Il faut ngeen tapote bu baax a baax, live bi normalu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, continuel j'aime, tapote leen waa. Maaleykum salaam.
Rox, maa ngay ziar.
Kooku la?
Man nga Anta.
Siit noonu.
Anta Mbaye mu Rox, c'est la première fois nag ma dugg si sa live, mais da nga nekk Ci suuf rek ay nekk di topp.
Anta sama waa ji. Dégg nga lii.
Loolu yàgg na, Anta Mbaye mu Rox.
Laay loolu yàgg na.
May kontaan nag Ngay ma kontaan nag ci li nga def, parce que li nga def nii jaamu Yàlla dëgg la.
Loolu démb la. Dégg nga lii.
Rox, man dem naa Sénégal, ba ma ñëwee ñibbisee yàggul, mais Sénégal métti na peeru métti boo xam ne Rox, barki Seydina Mohamed, ku ci mun jaamu Yàlla rek jaamu ci Yàlla. Man bu ma gisee ñii di jël seen xaalis di ko pasar pasare di maye, damay naan lii nga jox ko jaamu Yàlla yi sax moo ko gën.
Metti de.
Man dem naa Sénégal, li ma fa ba 20 jours laa fa am, mais li ma fa jotoo nekk, barki Seydina Mohamed, da ngay toog sax nit koo ko jox 1000 francs sax day fëx, koo jox 1000 francs sax da ngay ñaanal. Kon yow da nga def loo xam ne da nga ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boo xam ne barki Seydina Mohamed, gis nga ku jaamuwul Yàlla rek. Xaw ma nu may waxati sax. Bokkoo. Man maa ngi dëkk Canada, lii c'est Canada. Moo tax des fois nga dugg ci ñoom Pape Moussa Beye, ñoom ñëpp sama xol bi day sedd, ma naan Rox nag mi ngi wax suñu sama waa koñ bi. Ma kontaan nag ci li ngay def, bëgg la te yaa rek a tax. Moo tax loo dugg ma dugg ci, loo nekk ma nekk ci. Rox, bu xuloo bu xeex. Barki Seydina Mohamed, yaa ngi def loo xam ne yaa ngi ciy jaamu Yàlla. Sànq nag maa ngi dégg nga naan pour affaire teen bi, maa ngay naan sigi bu baax la.
Léegi noonu
parce que man gis nga naar yi fii, naar yi fii moom rek ñuy defar seen yaay yi bu ñu gaañoo. Naar yi fii dañu moom rek ñuy defaral seen yaay, defar leen teen. Teen dafa baax ci nit koo xam ne bu génnee àdduna. Kon kooku ki la ko digal, da nga ko digal lu baax la la digal, boo ko mënee rek defal. Boo mënee rek defal. Am na ñoo xam ne ci affiche yi sax dañ koy defee ne seeru sax, dégg na ay 200 000, ay 150 000 ci dëkk yi. Mais boo ko mënee rek defal te yaa rek a tax. Man nag maa ngi ci suuf, munuma wax, maa ngeen di nuyu yéen ñëpp, di la topp nag, naan nga góorgóorlu bu baax, nga muñ lu metti yàggu. Lii ngay def nii yaa ngi ciy def jaamu Yàlla bu baax. Ku ko bu ko ko wax ak ku ko waxul yëpp yaa ngi ciy jaamu Yàlla. Kon boog santal bu baax, nga ñaanal sa waajur, nit amul lu dul waajuram. Maa ngi ci suuf, kontaan naa, mënumaa wax, maa ngi ci yoon. Looloo tax merci, nekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Ok, merci, au revoir.
Merci beaucoup. Merci. Waaye yéen a ngi may dégg wala déggoo leen ma? Yéen a ngi may dégg wala déggoo leen ma?
Bi ci kaw.
Xam naa ni moom moo ñu déggul. Est-ce que doo leen tapoter comme ça bu ñëwaatee mu dégg ñu?